Ci la ñuy desandi ba tey ci li nga xamante ne bii yaakaar naa ni mooy élection législative. Ndax nag yaakaar naa résultat boobaak tey mënagul génn, cool yi bari na. Ñu bari nee nañu réew mi dina tàkk su fekkee ni Benno Bokk Yaakaar bëgg nañoo jël élection yi moomale ko seen bopp, parce que ñu ngi naan aussi ñoo gagné ñoom.
Bon, réew mi du tàkk, dimbale leen ñu, réew mi du tàkk. Jël bi leer na ba pare. Koo daan ci saaku fëriñ, ah, mu jóg weex tàll naan la daanuwuma, loo ci mënati? Ku toog ne gisoo jant bi kay gisoo jant bi. Ñun loolu yépp intéressé wuñu. Li gën suñu justice yoon la na génn joxe verdict bi fi mu jëm. Sénégalais yi ànd ak seen conscience ñu dem liggéey yi. Te wax ji bari na, topp nañ wiiw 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 campagne bi bay bëgg a dee. Li gën bu fekkente ne mën naa nekk, nee nañ ajjuma, ajjuma soreetul, ñu joxe victoire bi, ñu jubilé, Yàlla may nañu ndam. Buñ defee leneen ñoo xam nañ def leneen, mais yéen ñëpp fi mu ne adduna bi dafa changé. Ñaari télé lañ fi daan nekk di joxe ay victoire, fi mu ne site internet yi ak waxukaay yi, ku ne xam ne la xew ci hernie yi.
D'accord.
Ah, man tamit sëñ bi, lu ngeen bëgg ci leneen.
D'accord, man bu ma la woowee fii ci seet rek laa lay waxloo.
Surtout.
Surtout lu ci ëpp, parce que xam naa itam yow yaay kan ci seet, xam naa itam sa dayowaay ci wàllu seet. Li mu bëgg waxtaane ak yow tey jëlee bokk na ci vraiment nag Wally Seck mi nga xamante ne bi xanaa su ma la seetloo ci Ousmane Sonko nga bañ, di nga ma seetal ci Macky Sall nga bañ, di nga ma seetal ci Wally Seck.
Wally Seck dafa am lu ma leen fi waxoon, gëmoo leen ko. Wally Seck xam nga ne xaalisam jógewul ci musique.
Ok.
Wally Seck, loolu seet naa ko ba gis ko. Wally Seck képp kum yóbbu Màkka. Wally Seck, na ma Sénégalais yi déglu bu baax. Bu la yóbboo Màkka, nga dem aji ba ñëw, def sa ay de gis nga, nañ ma dégloo xel.
Nañ la dégloo xel, bien sûr. Ok.
Def say aj ba dem ba ñëw ba agsiwaat fii ci réew mi, suñ boroom jéggal na la say bàkkaar.
Si.
Te boo deewee, àjjana nga jëm.
Sëñ Mara Sëñ Mara Niass waxati na beneen wax. Sëñ Mara Niass waxati na beneen.
Waaw. Xam nga yéen dafa am lu ngeen xamut.
Sëñ Mara Niass.
Da ngeen a jàpp ne xaalisu Wally Seck wala xaalisu mbër mi, seen alal ñoom jógewut foofu.
Sëñ Mara, est-ce que doo répété waat wax ji nga ne Wally Seck bu la yóbboo Màkka?
Wally Seck bu la yóbboo Màkka, nga dem aji ba ñëw, ba ñëw bañ tertu la, ba nga daw Safa ak Witar, ba dugg fépp, ba ñëw ba jàkkaarloog sa famille, moo xam góor la yóbbu wala jigéen, boo demee ba ñëw bañ nga ne la ba nga toog, ah, boo deewee suñ boroom yóbbu la àjjana.
Li nga wax nii.
Te xaalisu Wally boobu mu yóbboo nit ñi Màkka jógewul ci misik. Xam nga man nekkuma fi, yéen lu araam rek ngeen xam ak safara. Man xaw ma loolu. Li ma seet ba gis ko mooy képp kum ci yóbbu nga dem aji wala nga dem umra, boo ñëwee suñ boroom jéggal na la say bàkkaar. Te boo faatoo ca aj ga ba sa mbalaan di fendi, boo deewee suñ boroom jéggal na la.
Li ngay wax nii bokkut ak li sëriñ si wax, ah sëñ
Man damaa déglu sëriñ, man bu ma wax waxi sëriñ si.
Vraiment nag li ngay wax nii.
Bu ma wax waxi sëriñ si.
Non, mais sëriñ si waxuñu loolu, parce que gis nañu barki Dembo Ndiaye rek ci benn télévision am na sëriñ bu ne xaalisu Wally bi muy yóbboo Màkka donc daganul, wax na ko.
Ndax Xam nga sëriñ si ngeen da ngeen di jaawale lu bokkul. Xaalisu Wally ak xaalisu
Damay jaar ci tur bi sax, sëñ Moustapha Dramé wax na ko.
Xaalisu Wally ak xaalisu misik bokkul. Moom xaalisu Wally la wax wala xaalisu misik. Man waxuma xaalisu misik de, waaye dama ne la xaalis boobu jóge na feneen fu dul ci misik bi. Te xanaa man aw ma fitu toog rek di wax loolu. Xaalisu misik am na loo xam ne sew-sew la boo xam ne boroom xam-xam ya bu ñu toogee danañ xam la nga xam ne, waaye dama la ne Wally Seck li muy yóbboo nit ñi du xaalisu misik. Te loolu ku loolu dee koy dindi. Li ci topp nag mooy bu fekkente ne yow dem nga Màkka ba ñëw, Wally yóbbu la wala ab fecckat yóbbu la, nga jàpp ne xaalis biñ ko fayee ci la la yóbboo Màkka, xaw ma dara ci sag aj, waaye Wally Seck képp ku mu yóbbu Màkka, boo demee ba ñëw sa yaram araamal na sawara.
Kon da nga bëgg a ne Wally am na Wally dafa am beneen xaalis bu dul xaalisu musique, sëñ Mara.
Aljanatu firdawsi mooy sa kër nga ne. Waaw.
Ok.
Xaalisam mi ngi jóge feneen fu dul ci musique bi. Yow nga tëb rek bëgg a araamal lu dagan wala nga bëgg a daganal lu araam, duma ko nangu de.
Ndax man xam naa li may wax.
Yow, li ngay wax ci wàllu seet nga koy teg di wax, parce que man je sais pertinemment ne yow mosoo gis Wally, je sais pertinemment ne mosoo dem kër Wally, je sais pertinemment ne yow ak Wally mosu leen a toog. Li nga wax kon ci seet nga ko teg wala fan ngay jëlee li ngay wax nii quoi?
Xam nga, sëriñ ak këriñ ak fëriñ dañoo wuute. Man li may gis ci seet ba réew mi yépp nangul ma ko, ah, toog di wax lu ñëwagul, fu ma koy teg fu dul ci seet? Dama fee toogoon émission, ma ne la Wally Seck bis bu ñu toogee maa koy may na yori milliard, soxlawuma li mu yor. Kooku xam nga soxla gars yi ñu bëri ñu ngi lay gis wala ñu ngi bëgg a toog ak yow. Dafa am lu ñu bëgg. Te man nekkuma foofu. Bu fekkente ne nag réew mi dafa jaxasoo ba kenn sëñ te wax dëgg, man dëgg ji dama koy wax te dee. Li wér te wóor mooy xaalis boobu ñu jàpp ne xaalis bu araam la, xaalis boobu jógewul ci musique. Bu fekkee Wally neexu la nag, da ngay taxaw carrément nga ne Wally neexu ma. Ñu xam ne yow waxal nga Yàlla Wally neexu la.
Alors
Mais nit ki neexu ma te lu mu def nga jàpp ne lu bon la. Man nekkuma foofu. Man sama xol bii dama koo setal, dama koo leeral. Ñun ay mbindaafunu suñ borom lañ, ñun ay nitu àjjana lañ. Ay ca ñu dem.
Léegi léegi dinaa may sëñ Mara dina seetal benn audi benn internaute.
Surtout.
Ñaar ba ñett ci ay internaute.
ba ñett Nañ ubbi ligne bi.
Donc ñu ubbi ligne bi.
Ñu ubbi ligne bi. Ñu ubbi ligne bi.
Mara, parce que Namm nañ la ci seet en direct.
Surtout loolu, xanaa kuy wax lii kay ku nekk fële boo ko seetalee.
Vraiment namm nañ la ci seet nag.
Surtout loolu.
Yàlla, ah.
Surtout loolu.
Sëñ Mara, est-ce que yaa ngi seetal nit ñi ca kër ga? Parce que namm nañ la ci seet en direct ah.
Ah, mais ñiy woote léegi, bu ma xasee ba dëju suba ba ngoon léegi, est-ce que xam nga sëñ Mara mooy wuyu téléphone yi? Boo jotee rasul ba mu jox la sëñ Mara, boo ñëwee ma wax la raa. Loolu mooy seet. Waaye toog di wax ay nit ñi, man ay werante, ay xëccoo, déedéet. Man ci seet gi nga xam ne suñ boroom may na ma ko, ma war a seetal réew mi, foofu laay xëccoo. Mais kanta ay wax lee yeeg ay détail safara àjjana ba kañ? Ay mag yi jëmm toog di toroxalante, di weerante, ah.
Il faut Rasoul indil ma téléphone Il faut Rasoul Indil ma téléphone.
Sama yoon nekkul ci loolu. Rasoul indi téléphone bi. Na indi téléphone bi ma seetal nit ñi.
202 63 08, bu ko defee ñu essayer seetal quelques internautes yoo xamante ne bi Dañ leen koy gratuitement.
Ayca. Ay personnes nañ dugg. Ubbi leen ligne bi. Ah ouais.
Ngeen mën a seetlu ci sëñ Mara Niass. Waaye sëñ Mara, ba tey itam yaa ngi yor mbir mu kéemaane kéemaane kéemaane, muy jaaro bi nga xamante ne bi jaaro ubbeekukaay la.
Surtout. Dëgg la.
Nga nekk di ci tukkal jamono itam, macha Allah, jaaro xaalis bi.
Xam nga kënsul maal gi bi mu wàccee, dafa am ñu bëree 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 bëri ñu wooma. Li ma leen njëkk a wax mooy tekki leen jaaro yu te déglu ma. Sëñ Xaadim, baa xam nga ne jaaro bi ku ko takk, liñ naan ay tooke wala lekk gu bon wala cat nga cat.
Cat li sonal nit ñi.
Cat. Ah, mais kënsul maal xaynul xamar ci lan lay dox? Xaddiidul siin siinul xaddiidi fi ne waxoon naa la fay ruus bii ñu takk. Bëri na ñoo xam ne luñ am mu dem. Ne woon naa tekki leen jaaro yu te déglu ma. Waaye ngay defi sarax, di def ay yëf yoo xam ne kenn xamul li ngay def. Après nga indil sa bopp problème. Attention. Ah, ñu naan kii lii mu yor fu mu ko jële, ngay nax sa bopp. Li ma gënal, bu fekkente ne mën naa ne, bu la Yàlla dimbalee ba nga am jaaro bi, boo yóotu mbir, suñ borom mën na la koo defal ci kaw nga xam li nga yor.
Jaaro Kanzul.
Kanzul maal bi.
Parce que cat da nga ko wax, ah, mu nekk lu doy waar, lu sonal doomu aadama yi ñu bëri.
Waaw.
Sëñ Mara, am nañu koppar, am nañu xaalis ba pare naam. Ñu bëri am nañ oto ba pare, macha Allah, am nañu ay kër. Mais li leen sonal mooy catu doomu aadama yi, surtout catu jigéen ñi wala catu góor ñi wala ñi la teg bët. Est-ce que jaaro bi ci exactement ci loolu lay dox?
Jaaro bi doxut ci lu dul loolu, ndax man nekk naa nit koo xam ne lépp lu may defanteeg nit rek, dama ciy jiital sama àqu laa itahan.